Jàmm ca jàmm joojee la ñuy rek daal di desandi ba tey, ndax Ousmane Sonko, notre premier ministre, juriste Cheikh Tidiane, daal dina génn réew mi dem ca Côte d'Ivoire. Waaye nag gannaaw dem ngam fa dem, dafa am leneen lu yees lu bees loo xamante ni fi ñu toll boobu ak léegi nit ñi ngay àddu du ci dem, mooy le fait que mu daal di ko solal ab tenue boo xamante ni en tout cas daal, juriste Diouf, damay bàyyi nga joxe sa xalaat déjà ci li nga xamante ne mooy dem bi, waaye habillement bi nga xamante ni tey notre premier ministre Ousmane Sonko daal dina fa génn tey.
Waaw, soxna Ndeye Astou, balaa may dem ci habillement bi, lii xam ne moom la premier ministre lan ko solal ak jàpp gam ko jàpp yu ni mel yëpp, avant ma ciy ñëw, Damay ñëw ci quintessence visite bi, quintessence sortie bi.
Bala nga caa ñëw.
C'est important parce que comme dëkk bi dafa bari ay manipulateurs ñoo xam ne dañ fiy toog naan premier ministre moom du dem fenn, bu demee ñu kaas, bu toogee ñu kaas. Président de la république du dem fenn, lijjantiwul dara dara, fii rek lay toog, bu génnee ñu ne war woon a dem. Donc finalement yow doo comprendre nit ñi la lañ bëgg. Alors que ñii dañoo am seen agenda, lijjantiw ñuy kulunaay liñ bëgg. Ñoom dañuy liggéey teg ko ci agenda, liggéey loo xam ne intérêt réew mi la. D'ailleurs looloo tax président premier ministre Ousmane Sonko nekk foofu ca Côte d'Ivoire, war faa def 3 fan. Soxna Ndeye Astou, ba mu yegsee démb ca Côte d'Ivoire, son homologue Mambé, xam ne mooy premier ministre bu foofu ca Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Maanaam accueil bi ñu ko réservé loon rek, loolu lu doy waar a ngoogu, lu garaaw mu ngi noonu. Ñoom sax gëmewuñu ko. Maanaam da ngay gis ne même son homologue dafay fàtte ne sax moom premier ministre la, ndax da ngay gis ne gars yi dañoo am si Ousmane Sonko benn affection boo xam ne dafa naturel. Du lu ñuy tricher ba ñoom sax dañuy fàtte seen posture ndax jëmm ji ñuy jàkkaarloo, parce que dañuy gis jëmm ji fi mu jaar ba yegg sa fii, kenn ci ñoom jaaru fa. Léegi ñoom buñ ko gisee da leen di fàttali lu bari. Le fait que ñu xool Ousmane Sonko daf leen di fàttali fii xam ne Ousmane Sonko jaar na fa, te ñoom ñu xam ne peut-être man nit man nga nekk son homologue, waaye da ngay xam ne kii fi mu jaar bu doon man sax du ma fa mën a jaar. Nga xam ne guerrier dëggantaan laa jàkkaarlool, nga xam ne koo xam ne ku yàgg défendre Afrique moom laa jàkkaarlool, nga xam ne nit koo xam ne dara ñor ko lu dul Afrique, waaye dara ñor ko lu dul Sénégal moom laa jàkkaarlool, ba mu jaral ko lim ko jaral, ba mu jaar fi mu jaar. Tey ku mel noonu nga jàkkaarlool. Kooku nag moo ñëw foofu ca Côte d'Ivoire, soxna Ndeye Astou, ànd ak tamit ay membre gouvernement bi, c'est très important, parce que da nga fay gis ki yor intégration, maanaam ministre des affaires étrangères mu ngi fa, finance aussi mu ngi fa, et j'en passe. Moo ànd ak gouvernement bi, am ñu mu ci àndal ñu dem foofu ca Côte d'Ivoire. La lañ fa doon wax mu am solo, lu am solo, parce que ay séance de travail yu am solo yoo xam ne sax d'ailleurs démarré woon na tey, moom ak son homologue ak, n'est-ce pas, ay haut cadre wala haut, n'est-ce pas, membre des gouvernements respectifs, c'est-à-dire ñaari gouvernement yëpp, bu Sénégal ak bu Côte d'Ivoire, ñu toog fa war a waxtaan si lan? Des relations bilatérales. Bu ne relation bilatérale ci côté boobu entre deux pays, entre le Sénégal et la Côte d'Ivoire. Mais aussi ñu waxtaane fa lu am solo, maanaam nan la ñuy def le tout ba consolider, maanaam ba renforcer, ba consolider. Lan la ñuy consolider? L'axe. Ban axe? Abidjan Dakar bi xam ne dañ ko bëgg a def mu nekk axe bi gën a rëy, bu gën a fort ci coopération sud sud. Kon donc loolu boo amee, sénégalais yi gis ko wala yëg ko, dañ see war a kontaan, magnifier liggéey bi xam ne premier ministre mu ngi koy def. Mais aussi waxtaane nañ fa culture. Ci première séance bi waxtaane nañ fa culture, soxna Ndeye Astou, waxtaane nañ fa agriculture, soxna Ndeye Astou, waxtaane nañ fa économie, soxna Ndeye Astou, waxtaane nañ fa élevage, soxna Ndeye Astou, waxtaane nañ fa éducation. Donc mu nekk ay thèmes yoo xam ne wala ay thématiques yoo xam ne dafa amoon solo trop, te nit boo bëggee développer ci réew mënoo dépasser terme de référence yi ma la wax nii. Est-ce que yaa ngi comprendre bu baax a baax? Kon jëwrin ji xam ne ilimaanu jëwrin ji xam ne moo fa toogaloon foofu, ñun ñëpp la représenté woon foofu noonu, di wax ci intérêt réew mi, ba pare teg ci ne mu ngi am yaakaar ne suñ jógee lii, maanaam ñu concrétiser liñ fi jot a waxtaanee. Parce que moom loolu ko yitteel.
Ñu juboo ci lépp.
Ñu waaw, si li xam ne juboon nañ ci, ñu teg ko ci table, maanaam ñu appliquer ko, ñu concrétiser ko. Liñ ci bëgg, liñ jot a waxtaanee ci coopération bilatérale bi, ñu fas yéene koo appliquer. Te loolu bu ñu ko appliquer, Côte d'Ivoire dina ci gis boppam, Sénégal dina ci gis boppam, parce que Côte d'Ivoire c'est un grand pays. Côte d'Ivoire bokk na ci pays xam ne ci wàllu industrialisation, mais aussi ci wàllum commerce, wàllum agriculture, ay ndaanaan lañ ci, ay jàmbaar lañ ci. Kon liggéey ak pays bu ni mel, am coopération ak pays bu ni mel, donc loolu ñun ñi sax dinañ ci gagner lu baree baree bare bare. Te pourtant amoon nañ ay jiitu réew yu fi nekkoon, mais ni ko Ousmane Sonko doxalee nii, raaroon na nga gis premier ministre bu ko doxalee nii. D'ailleurs sax premier ministre yi fi nekkoon daanu ñu leen wóolu. Président de la république moo daan dem.
Waaw, lu ci bari.
Très bien, président de la république moo daan dem. Bii nag premier ministre boo xam ne bu mat président de la république moo demoon. Comme li ko président de la république di woowee rek.
Un premier ministre super fort.
Ouais.
Un premier ministre super fort moo demoon représenter président de la République. Te buñ jàkkaarloo moom, dañuy gis qualité président de la République si ki ñu jàkkaarlool.
Effectivement.
Waaye si culture bi laa ñëw.
Ba tey.
Culture bi moo indi liñ sol.
Oui.
Indil ma, may ma lool, may ma sanca ba.
Ayca Fallou, may ko sañ sa bi.
Culture li culture, c'est la culture.
Oui.
C'est la culture africaine. Mais ñoom ñu jël ko mu nekk seen culture aussi. Moom waa Côte d'Ivoire. Donc nga ñëw en tant que ki xam ne dafa représenter Sénégal, mu nekk le premier ministre, boo ñëwee dañ la koy solal. Gisoon nañ à l'époque jamonoy Macky Sall, Macky Sall bi mu demee moom lañ ko solal. Mais fii da ngay gis ne Ousmane Sonko mi xam ne mooy suñ premier ministre, bi mu demee bañ ko solalee, nga xool mbir mi ni mu ko jàppee.
Ouais.
Xoolal lii ni mu rafetee ci Ousmane Sonko laa la wax, c'est très important. Xool ni mu rafetee ci Ousmane Sonko, ni mu ko solee, ni mu ko jàppee. Lii mooy africanité. Africanité bi xam ne Ousmane Sonko daf ko yàgg prôné. Lii du ko sol di gagnant, soxna Ndaas. Lii du ko sol di meran.
Ouais.
Ba pare son homologue ñu solal ko yëre olof. Suñu grand boubou yi ñu solal ko son homologue, son homologue tamit kontaan lool.
Maanaam ñu weccoonte ay yére.
Ñu weccoonte ay yëre.
Ouais.
Boo seetloo moom costume la soloon son homologue. Léegi tey jii bi ñu ko solalee suñu grand boubou, mooy mu gis ci boppam lool, kontaan lool. Ñoom it ñu solal ñu. Nga gis le premier ministre tamit lii mu sol dafa mel ni moom daf ko yàgg sol.
Dëgg la.
Ndax ni mu koy jàppee, xam nga du nit ki moo ko jàpp ba pare de, mais yaram bi moo ko dégg ba pare.
D'accord.
Yaram bi daf ko dégg, mu ànd ak xol bi.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Am na solin yoo xam ne solin forcing la. Est-ce que comprendre nga li la?
Waaw.
Tey jii gis nga photo Ousmane Sonko bi, surtout bi mu yoree micro bi, wan leen ma boobu bi mu yoree micro bi, da ngay xam ne kii, gis nga bii, xoolal lii, xoolal charisme bi, xoolal charisme bi, soxna Ndeye Astou.
Waaw. Waaw. Sourire bi. Ouais.
Lii da nga xoolal li muy dégager, da nga naan kii effectivement est-ce que juddoowul ci dëkk bi, kii effectivement est-ce que tàmmul di sol lii, mais kii affaire bi li mu sol nii daf ko jàpp carrément.
Ouais.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Parce que dafa yàgg prôner culture africaine. Boo seet loolu ni muy solo, Ousmane Sonko gis na ni muy solo, moom africanité lay faral di wane fépp. Donc loolu bokkul ak yeneen kulunaa yi xam ne leneen leen tàmmoon a sol, xam ne bu ñëwee ci li obligation la pour ñu solal leen, waaye bu leen ko solalee dañuy gàññi parce que bëgguñu la ñuy sol.
Tu fais allusion à qui?
Macky Sall, may leen ma Macky Sall, Macky ñamoon na ci. Waaw, si may leen ma Macky, ngeen xool, nga xool la différence, xoolal. Léegi li mu sol bëgg ci dara.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Non, xoolal, xoolal rek. Ah, comme yére yuñ tegandoo rek.
Nga ne?
Comme yére yuñ jël tegandoo rek benn yoon.
Sañ nga kaa wax comme yére buñ jug.
Waaw, buñ tegandoo, waaw, jug. Yow da ngaa xam affaire yi, tegandoo daaj comme supame buñ teg noonu rek, comme gis ni muy kiiwee amee dool ca kaw, mu ngi noonu nag.
Jum ngaarale.
Xoolal Macky li mu sol daa mel ni bëggu ci dara. Waaw, da ngay gis ne Macky, xam nga waajee ne mooy homologue Ousmane Sonko, gis nga yaa ngi koy xàmmee ba léegi.
Waaw, maa ngi koy xàmmee.
Macky fi mu ne nii da nga naan homologue am daa mel ni bëggu ci dara daal, tase bi dañoo tase ni rek, waaye waa ji sawarul, waa ji loo ko solol dara.
Waaw, moom waa lum solal waa ji?
Dara nëkkum neen.
Ah.
Waa ji gis wala mu sol dal la sol, gis nga ñu ngi gis nga fii gars yi ñooy photo wu nii rek, dañuy photo wu nii rek. Macky li mu sol bi laa jàpp ko. Affaire yi da koy maanaam yaram bi déggul lii.
Ah, Cheikh Tidiane nag jàpp na ko nag. Jàpp na ko de pourtant.
Non de, nañ waxante dëgg. Te beneen mbir dafa, beneen aspect dafa am solo.
Muy ban?
Résumé leen ma ko bu Macky bi moom mujjee may bi xam ne dafa, waaw kay bii. Xoola Ousmane Sonko li mu sol ba muy dem.
Yére wolof ba ci biir.
Waaw kay, africanité.
Mu ngi nii.
Xool Ousmane Sonko bi muy dem di la sol, xool li mu sol, wane la valeur africaine. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi nag wan leen ni Macky Sall mi wane la valeur occidentale.
Nii la ne.
Macky lu mu sol nii moom it, xoolal fii beneen bi mu solaat nii. Lii est-ce que wala waa lii Macky, xoolal fii laa lay wax, mu ngi wane, nee naa la Ousmane Sonko en tant que premier ministre du Sénégal génn réew mi dem ci beneen réew, wane valoriser Afrique, valoriser Sénégal.
Ah, loolu lañ ko solal ñoom.
Nga koy gis di gis ci moom ne kii vrai africain la. Kii buñ naan africain au vrai sens du terme, waajaa ngi ku ko jàpp jàpp africain, ku ko bàyyi bàyyi africain. Nga bàyyi Ousmane Sonko dem ci Macky Sall muy wane la valeur occidentale. Wan leen ma ko, la valeur occidentale.
Costume bi.
Costume ba, la valeur occidentale. Loolooy njëkk a wane signe de njëkk a wane ne yow gëmoo sa bopp. Léegi nga dem ñu ne la nag, ah, comme li nga fi wane, kaay ñu solo la lii tamit.
Kenn ku ci nekk ak la nga indi rek lañ la jox.
Très bien, boo xoolee couleur yi sax bokkul, couleur am moom bosam ak bu Ousmane Sonko bokkul, ku nekk ak valeur am.
Da ngaa gis ni bu Macky bi moo gën a lëndëm.
De bu moo gën a bu Ousmane Sonko bi gën a rafet fuuf, gën koo jàpp. Ku nekk ak sa valeur. Gis xool bu Ousmane Sonko bi, mais lii dafa rafet te tamit dafa yem ci moom.
Waaye
Mbir mi rafet, profil Ousmane Sonko rafet ak charisme bi muy dégager. Xoolal lii, wanaat leen ma cëmbal mbaay, ngeen xool bu cëmbal Macky, xoolal xoolal xoolal, nii dafa caaxaane quoi.
kër mooy jëmbal.
Dafa caaxaan, même couleur Macky bi sax dafa caaxaane, wala biñ ko di biñ ko sàññi rek dugal ko ci nii ak kos be li bi li mu sol àndul, dara àndu ci. Waaw, léegi xam nga li mooy lan?
Li mooy lan?
Xam nga Ousmane Sonko dafa teg Sénégal plus Côte d'Ivoire égale Afrique.
Waaw.
Wan leen ma bu Macky moom la. Sénégal plus Côte d'Ivoire égale Afrique, moom mooy bu Ousmane Sonko. Gis nga li mu sol ak li ñu ko tegal. Macky, France plus Côte d'Ivoire.
Macky.
France plus Côte d'Ivoire.
Plus Côte d'Ivoire.
Mu ngi nii, France plus Côte d'Ivoire, costume mbax cravate.
D'accord.
France plus Côte d'Ivoire égal lan?
Ah, égal Macky kay.
Égal lan?
Macky.
Égal dépendance.
Égal.
Dépendance.
Nga ni Macky.
Waaw.
Plus France.
Macky Li mu sol.
Waaw.
Mooy Mooy France plus Côte d'Ivoire égale dépendance.
Côte d'Ivoire.
Ousmane Sonko li mu sol.
Waaw.
Li mu sol mooy Sénégal, liñ ko tegal ci kaw mooy Côte d'Ivoire, mooy Sénégal plus Côte d'Ivoire égale indépendance africaine.
Fait dépendance, fait indépendance.
Waaw kay, fee dañoo dépendre de l'Occident.
D'accord.
Fii on est indépendant. Maanaam avant Bassirou Diomaye Diakhar Faye di accéder au pouvoir ak son premier ministre Ousmane Sonko, da naanaka jàppal ne dépendance moo fi amoon. Est-ce que comprendre? Dépendance moo fi amoon. Léegi bi ñoom bi ñu yëgsee nag, indépendance moo am. Ba fu ñu dem da ngay sentir loolu, da nga koy gis seen accoutrement sax daf koy véhiculer, daf koy wane. Ousmane Sonko aka bari costume. Sonko aka bari costume, aka bari cravate. Waaye dem bu muy dem fu nekkal la mu fay yóbbu. L'accoutrement parle. La communication vestimentaire, c'est la communication vestimentaire. Les habits parlent.
Ouais.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu nag moo xew, loolu ngay gis, nga gis la différence. Te li ci gën a doy waar mooy ba léegi li ñuy différence bi ñuy teg ne diggante premier ministre ak président, parce que Macky Sall président la woon.
Oui.
Ñu teg premier ministre boo xam ne dafa dépassé président boobu noonu. Te wax ba léegi waxuñu ay Jomaay, indiwuñu Jomaay de. Premier ministre
Maanaam kon bu président ñëwoon, nu mu war a mën a
day gën a yéeme, parce que moom président dafa am sañse boppam boo xam ne kuy ñawlu da nga naan Jomaay laay ñaw. Te parce que ji koo dégg kuy ñawlu naan laa Jomaay laay ñawal ma Jomaay. Ñoom dañoo am seen accoutrement boo xam ne seen façon la. Ousmane Sonko bosam façon am la. Gis nga même bi muy dem Côte d'Ivoire, gis nga ko koppati ba. Ba muy wàcce Côte d'Ivoire, koppati ba da leen di wan ne man étant africain, panafricain, dama ñëw tamit tey ñu waxtaane suñu Afrique, bu fi kenn wax wàllum Occident.
Même ba mu doon dem Burkina ah.
Non, noonu la defoon aussi.
Waaye.
Fu mu ciy dem noonu lay def. Ousmane Sonko génne ak costume, loolu kañ nga ko gëj? Boo ko fàttali ko kañ nga ko kañ boo ko fàttali ko wax ma génne réew mi ak costume.
Xanaa costume ba mu boole woon ak koppati ga.
Waaw, yow loolooy maanaam loolu da doon génn réew mi.
Déedéet, dem woon fenn.
Xanaa déggu li ma la wax, génn réew mi laa la wax. Ousmane Sonko muy génn réew mi day jaay réew mi.
Suñu tailleur yee koy ñawal.
Maa la wax loolu ko communication vestimentaire lay njëkk a wax ak yow ba pare. Maanaam da nga koy teel a respecté. Da nga naan kii di woote naan Thomas Sankara moo nekk, n'est-ce pas, idolam. Te Thomas Sankara ñëpp xam nañ li mu doon xeex. Moom waxi Occident bëggu ci woon dara. Ba d'ailleurs sax dañ ko assassiné. Ñëpp xam nañ li mu doon xeex, li mu doon prôné, ñëpp xam nañ ko. Yow nga néew ne Thomas Sankara mooy sa idole. Léegi yow pays boo wàcce, loolu lay njëkk a xool ci yow, day njëkk a vérifier ndax kii li muy woote dëggu na wala dëggul. Tout d'abord dañuy xool sa communication vestimentaire.
D'accord.
Te loolu ko gis ci Ousmane Sonko, gis beneen mbir bu doy waar. Te du ma yem ci fii.
Ak foo demaat?
Xam nga ni même façon sañseem bi du yem ci moom. Da nga naan seen façon sañse yi. Xam nga tax ma naan laa seen façon sañse yi? Keroog gis nga Assemblée nationale, gis nga fële nu mu tëddee dialogue ba.
Waaw.
Gis nga seen sañse ba.
Waaye.
Gis nga trio bi.
Gis naa ko.
Fàllu, boo amee trio bi may ma ko. Lu doy waar a ngoog, photo bu garaaw ngoog, soxna Ndaasu.
Ca tapis rouge bi.
Waaw.
Waaw, boobu.
Lu histoire bind ba pare nga ko. Xam nga lii dañ naan histoire dina ko bind, loolu histoire lu mu bind la ba pare. Fàllu, boo ko amee vérifier ma ko léegi nga dugalal ma ko la. Trio bu doy waar, trio boo xam ne photo bu taxawee fii moo wax ci lu garaaw.
Ay ca Fallou, wëral ma loolu.
Na ma wëral photo bi.
Jinnay régisseur yi.
Maa la wax loolu.
Ay ca.
Nga gis nit ñi li ñuy valoriser, su leen neexoon sol ay costume ah. Ñoom ñett ñëpp am ay costume yu bare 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 bare. Mais xoolal la ñu sol ba pare ni leen kaay leen ñu waxtaan.
Photo baa nga.
Ah ok, xoolal, mais soxna Ndeye Astou, lii dafa rafet.
Waaye.
Mais xoolal photo bu rafet bi. Photo bi, soxna Ndeye Astou, suñ la waxul kii mooy président de la République, mënoo xam ne kii mooy président de la République.
Waaye.
Ba am na kulunaa yu xataraayu si position yi niñ taxawee. Am ñenn ñuy xataraayu naan président de la République moo waroon nekk ci digg bi, nangam nangam pati pata na naa ma ne ñooñ dégguñu daaj. Dañoo déggul. Li ma leen nar a décortiquer, suñ ko déggee dinañ comprendre.
Waay.
Xam ne lan moo waral président de la République taxaw ci angle bi mu taxaw, lan moo tax premier ministre taxaw fi mu taxaw, lan moo tax président de l'Assemblée nationale taxaw fi mu taxaw. Mais tout d'abord, li ma leen njëkk a wax.
Waaw. Fu ñu koy njëkkee?
Waaw kay, fi ñu njëkkee mooy nañ teel a dugal seen bopp ne leen trio bi rek, taxawaay bi rek 30 ans la. Waaw, taxawaay bi rek 30 ans la.
Taxawaayu 30 ans lañ taxaw.
Waaw, nii rek 30 ans la.
Lu tax nga wax loolu?
Ok. Soxna Ndeye Astou,
Oui, juriste Cheikh Tidiane.
président Bassirou Diomaye Diakhar, nu mu sant?
Waay. Fay.
Fës. Loolay fës. Fay F bi ngay jël fës.
Mooy fës.
Waaw, maanaam yow yaay nekk premier président.
D'accord.
Say 10 ans da ngay def 10 ans. Moo tax mu taxaw angle bi mu taxaw.
D'accord.
Est-ce comprendre?
Waaw.
Premier président na la sant? Fay.
Fay.
Fës. Premier ministre Ousmane nu mu sant?
Sonko.
Second.
Mooy deuxième ba.
Waaw.
Ay bandi.
Nu mu sant? Sonko.
Sonko.
Second. Amu fa laa commencé yow ne la fës. Fay ba mooy fës.
Waaw.
Gis nga alignement bi, loo tax dañ ko respecté.
D'accord.
Dañ respecté alignement bi. Fii doo wax naan son excellence moo waroon nekk ci digg bi parce que mooy président de la République. Boobu da ngaa déggul daaj, da ngaa xamul li xew, da ngaa mënta décortiquer.
Ñu ko organiser nii.
Ok, niñ ko organiser mooy kii xam ne moo war a njëkk a jiite réew mi muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Fës.
Waaw. Fay. Mooy première ba.
Waaw kay, tey jii boo doon nuyu, boo commencé sa droite ni moom ngay njëkk a nuyoo.
Waaw. D'accord.
Mooy fës, mooy yow yaa njëkk a yor say 10 ans. Nee naa la taxawaay bi taxawaay 30 ans la.
Waaw.
Trio bi léegi yow say 10 ans yow fës.
D'accord.
Ki si topp nu mu tudd? Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Waaw.
S ba second.
Second, deuxième.
Say 10 day taxaw. 20 ans ngoow.
D'accord. Muy 20 ans, waaw. Mu des benn.
El Malick nu mu sant?
Ndiaye.
Ndiaye next. Maanaam buñ ne fës ne second ne who's next, who's next?
Waaw. Waaw.
El Malick taxaw ne am the next one, here I am.
Daane leen maa ngi.
Ndiaye N bi ngay jël def ko next, mu ngi nii, taxawaay 30 ans la. Mayaat ma ko, taxawaay 30 ans la. First, second, next, 10 ans.
D'accord.
First 10 ans. Second maanaam first Faye 10 ans.
Waaw.
Ousmane Sonko second S ba 10 ans. Ndiaye next 10 ans. Taxawaayu 30 ans mu ngi nii. Maanaam ku àndu tax patience di nga sonn.
Waaw. Ëpp fa laa doon jëm.
Maa la wax loolu, taxawaay 30 ans ba pare demaguñ fenn.
Opposé wu 30 ans metti na de Diouf.
30 ans lañ taxawee nii. Te boo seetloo ni ñuy waxtaanee, gis nga mbégte mi ñu àndal nii, mbégteem 30 ans la lii.
Waaw.
Xam nga di dox xam ne yow jógee goo fi daa neex.
Maa duñu ko def géem.
Waaw, maanaam ni ñuy doxee nii, kii xam ne fay fës xam ne bu paree second ay jël, te ñoom ñëpp ñoo bokk groupe.
Waaw. Waaw.
Second xam ne bu paree next mooy jël, ñu xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk groupe. Léegi taxawaayu 30 ans bi yéen ngeen xam ne fi wax 30 ans incha allahu rabbi yéen a fi ne, yéenay doxal. Te ngeen xam ko nii, maanaam di dox te di dox bi ngeen dox yéen xam ngeen ko, loolu daa neex. Te attention, ok, xam nga constitution sénégalaise waxul ne nul ne peut faire plus de deux mandats.
Prêt.
Waxu ko de.
Waaw, waxul loolu.
Xam nga lan la wax?
Lan la wax?
Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs.
Mandat consécutif. Waaw, yu taqaloo.
Ok, yu takkaloo.
Waaw.
Léegi autre xam nga lan nga ciy jàngat?
Lu ma ciy jàngat?
Fës bu dóoree ay 10 ans am.
Waaw. Muy Diomaye.
Ok, jox second Sonko mu dóor ay 10 ans.
Muy 20 ans.
Jox next Malick Ndiaye mu dóor ay 10 ans.
Muy 30 ans.
Léegi Malick su ko neexee joxaat fës.
Ah.
Waaw.
Xanaa taxawaay Game of Thrones ngeen fa taxawee.
Maa la wax loolu. Léegi fës si jëlaat beneen round am.
Oui.
Fës bu jëlaatee yeneen round am dóoraat ay 10 am.
Waaw.
Ñaata nga amoon? 30 plus 10.
Waaw. 40 ya.
Waaw kay. Léegi fës su paree ci ay 20 ans, maanaam amaat yeneen 10 ans, joxaat second mu dóor deuxième round am, muy ñaata? 50.
50 ans.
50 yooyu noonu.
Waaw.
Suñ fa paree second su ko neexee mu joxaat next, next dóor ay 10 ans, muy ñaata?
Muy 60.
Ñu door a xool gars yi ko ñuy jox si booy ba léegi booy Pastef laa lay wax de. Maanaam loolu rek 60 ans la.
Lii de moo raw Game of Thrones nag vraiment. Lii moo ko raw.
Waaw, loolu rek 60 ans la si kàttanu borom bi, te day am incha allahu rabbi.
Te dégg naa ñu naan turandoo yi ñu tuddee ñoom tamit foog ñu nekk.
Ñooñu ñëpp ñooñ dañuy ñëw après. Ñooñ dañuy xam nga ñooñu ñëpp dañ fekk ñu màgg bu baax.
Waaw.
Nga ay 60 ans yooyu dina fekk ñoom ñëpp ñu màgg.
Waaw.
Léegi buñ màggee nag ñëw, léegi buñ paree ñuy xool turandoo yi, xool ci ban lañuy njëkkee, Buñ jógee ci turandoo bi demaat ci turandoo bee si, maanaam buñ demee turandoo par exemple bu Jomaay, buñ fa jógee dañuy dem demaat ci turandoo Sonko. Buñ jógee ci turandoo Sonko dem ci turandoo Malick. Buñ jógee foofu delluwaat ci turandoo Jomaay. Jógee foofu demaat ci turandoo Sonko, jógewaat turandoo Sonko demaat turandoo El Malick. Maanaam si gàttal, ñoom ñii nii kulunaa yi, seeni sët sax dañuy ñëw fekk booy di diriger. Parce que xam nga ne ñii naan de ñii comprendre. Kilifa yi ndaanaan yu mag a mag ñi teel comprendre yëpp dem nañ dialogue ba. Lii ku ko analyser décortiquer da ngay dem dialogue ba bu yàgg.
D'accord.
Parce que xam nga ne diggante bi yow mënatoo fee doon président. Ki ngay àndal mënta doon président. Déroger à la règle dem dialogue ba. Am na koo xam ne dafa assumé daaj ñëw après.
Ah waaw.
Déroger à la règle nga dem dialogue ba parce que da nga naan yow.
Waaw.
Gars yi nañ xataraay, nañ wax lu leen neex, mais yow sa yoon neew ci. Xam la yow sa yoon ni mu ne. Mooy yow gis nga ne ñett ñi, maanaam tey ji bu dee dëgg rek tax ñu wax nga ne ñett ñi minimum bu neexee suñu borom minimum ñi nañ fi def 30 ans. Parce que Sénégalais yëpp xam nañ ne si kàttanu borom bi Jomaay su paree Sonkoy jël.
Waaw, loolu moom.
Loolu Sénégalais xam nañ ko.
Waaw.
Léegi Jomaay ñaata at la war a def si kàttanu borom bi? 10 ans lay def incha allah.
Waaw.
Léegi bu defee 10 ans ba pare, Ousmane Sonko incha allahu rabbi bu ñëwee day def 10 ans soxna Ndeye Astou. Buñ paree président de l'Assemblée nationale day ñëw incha allahu rabbi def 10 ans. Muy ñaata? Loolu rek 30 ans la.
Waaw.
Ku mu naqari da ngay jël gaz nga dem toog fa si kàttanu borom bi.
Incha allah.
Ku mu metti nii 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 moom mën ngaa teel a taal gaz dem wala nga toxu.
Jóge Sénégal dem beneen dëkk.
Dem Mauritanie comme temps ñoom dañoo xew. Amul werante. Ku mu naqari rek mën ngaa teel a génn réew mi, ku amul patience tamit mën ngaa génn réew mi.
D'accord.
Kon na ko Sénégal ay xamee noonu.
Ayca.
Na ko waa daayira bi yégee noonu.
Ayca.
Xam ne ñii génn guñ fi. Ñii. Incha allahu rabbi ñu nax ñoom ba faw bu neexee Yàlla.
Ayca. Nee na ñuy génn guñu fii bu nekkee ñoom ak ñun ba faaw. Ci génn geeg dugg googu lay daal di desandi ndax Amadou Hott ñëpp.